Wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak di santaat sunu Borom tabaraka wa taala bim nu mayee nu fekkwaat bis bu mag bii nga xam ne sëñ Maamoor junj na ko, nga xam ne sunu Borom dañu cee defal tawféex ju kawe kawe kawe, defal ko sëriñ bi, waaye defal ko itam mbooleem adduna sépp, te mooy wirdul maaxuus wi nga xam ne day wirdu wu barkeel, te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam indil ko sëriñ bi ci ndigalul sunu Borom tabaraka wa taala. Mu nekk wirdu wu gaaw ci jubbanti nit ak yéege ko ak raxas biiram ak biteem ak yóbbu ko ci àgguwaay ya gën a kawe ci àgguwaay góor Yàlla yi. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jamono ju ne moo xam li gën a gaaw ci mën a defar doomu aadama yi ak seeni bakkan, ndax bakkan yi dañuy gën di xajam, di gën di am ay melo ngir jamono ak doxinu jamono. Waxtu wu ne nag dana tànn moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci jaam ñi, waaw, mu jox ko loo xam ni mboolem mbindeef yi buñ ca jaaree rek seen mbir dana gaaw a jag. Kon ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax ci wirdu woow yi, di ci ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu gën cee dolli barke, gën cee dolli ak leer, gën cee dolli njariñ yi ci ne, gën ko ca dëggal ci darajay sëriñ bi, te jariñ ci mboolem àdduna sépp. Ginnaaw loolu, ni sëñ Mamour waxee rek, dinañu ñëw ci ahamiyatu sanad, mooy li ñuy wax càlla la ak jaaruwaay wi nga xam ne ci la wird wi jaar ak tariqa rek. Ndax xam nga wird mook tariqa, tariqa itam dafa bari ay secret ak i mbir yu ne ci biiram. Loolee nag naka jekk ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba jamono ji day tuxu ci di jaar ci ay góor ñu di ko joxlante ba mu agsi ci nun. Loolee la ñuy wax càlla la. Loolu nag des na ci taxaw bu soobee Yàlla ci jëmmi càllal ak yoonu murit, mooy wird wi ak tariqa bi ak jaaruwaay yi nga xam ne moom la jaar ba agsi ci sëriñ bi ak ba agsi ci noon ñi, insha allahu taala. Waaye njëkk loolu dañ def ak laytaay goo xam ni day jëm ci jëmmi wird wi ak itam solos càll la ci diine rek mën nañ ne, ak itam sufiyanke yi niñ ko yàggee fonk, doog a ñëw nag ci càllal ak yoonu murid insha allahu taala. Xam ngeen ne tudd Yàlla mooy bunt bi nga xam ne ci la góor Yàlla ya jaar dox ca ba sunu Borom tàggatal leen lépp mu dig jaamu Yàlla ci seen dund. Ñu am ci ay tajaarib, ay jaar-jaar yoo xam ni yóbbu na leen ci dëgg-dëgg yaqiin, àgg ci itam ci ay secret ki mbir yoo xam ni ku dul ñoom rek ump na la. Secret yooyu nag la ci gën a kawe mooy jubbanti doomu aadama ak defar ko ak raxas ko ba na ko suñ Borom binde woon, sellaay boobee ak mbaax googee des fi moom. Mooy tax leeruk suñ Borom gi ne ci biiram, ci ruuxam gi, mën a dund, mën a xamaat, mën a doxaat jëm ca Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ñoom zikr mën nañ ne mooy seen bunt bi gën a kawe. Zikr itam moo leen may melo yu bare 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 yoo xam ne da leen koo jural, tàbbal leen ci biir ak wilaaya ak ngëneeli Yàlla yu kawe, ñu mos itam neexiiti ngëm Yàlla ak neexiiti jëflanteeg suñu Borom ci lépp. Waaye wërsëgal leen itam leeru njub. Waaye ba tey ci zikr lañ jaare ba àgg nag ci melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, sax ci seen jëmm ak seen xol ak seeni melo ak seen doxin ak seen saayir ak seen baatin. Kon zikr dafa maanaam bu ñu wax wird, li ko ëmb mooy zikr. Ndax wird ay xeet yu bari la, waaye li ci ëpp solo, liñ ci gën a miin buñ ko waxee mooy zikr. Zikr nag suñu Boroom da ko digle ci Alxuraan ba tey, uzkurullaha zikran kathiran, wax na ko ba tey. Mësunoo xam ci kaw suuf koo xam ni woyofal na mbirum tudd Yàlla ak zikr, amee jikko yu rafet. Ndax tudd Yàlla mooy raxas melo yu yi nga xam ne ay safaan la, di la yóbbu ci melo yu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di la ko jox muy ndono ci yow. Moo tax ku woyofal zikr rek mën na laa yóbbu sax ci ak nifaaq. Wala yadkuruna Allaha illa qalilan, loolu gis nañ suñu Borom wax ko ci Alxuraan. Da lay ñàkk fonk tudd Yàlla ak ñàkk tudd Yàlla lu bari da lay yóbbu ci jikkoy maanaam mala yi, wal iyaazu billahi taala, ak doy waar ak jëflante bu ñagas, wal iyaazu billahi taala. Zikr nag ay xeet la yoo xam ni duñ ci taxaw dëgg-dëgg, waaye xeet yi zikr yépp tabbi na ci biir wird, mooy zikrul lisaan ak zikrul qalbi ak zikrul ruuxi ak zikru sirri. Mooy sa lépp maase di fàttaliku Yàlla ak di ko dund ak di jëflanteeg moom ci lépp. Ndax taqoo gi ngay taqoog aw wird ba wird wi sax ci sa xol, seey ci wird wi itam des ci ngay ak ab zikr ci. Wadkusika tadarruan wa duna al jahri bil gudu wala sali. Ay boobu indi na xeet te gën a mën a taxaw. Bu ñëwee itam ci wirdul maaxuus nag, moom day wirdu wu tawfeexe. Njëkk loolu danañ leeral ne wird moom mooy root lay tekki. Wala ma warada maa Madyan, gis nañ ko ci Alxuraan, wa in minkum illa waariduha, maanaam dem ci ab rootuwaay nga root fa. Loolee daanaka mooy maanaam wird. Moom la sëñ bi waxoon ne summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi, ni ko sëriñ bi waxee ca Masalikul Jinaan. Waaye nag bu ko sufiyanke yi waxee, ñi ngi ci jublu nag shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi, mooy jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy wutal waxtu, saxal ko itam, saa yu waxtu wa jotee nga def ko. Loolee mën naa nekk xeet yu bare bare, mën naa nekk ak julli gooy saxal. Gis nañ Yonente bi wax ne man naama an xisbihi aw an cheyin minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati alzuhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min alleyli. Mooy xadis bi imaam Ahmad nettali ak imaam Muslim ak ñeneen ak ñeneen. Mooy dog bi nga am ci guddi gi, boo ko fàttee ba fajar jot, mën nga koo fay. Loolu la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ne boo ko fayee, dégg nga, diggante fajar ak diggante tisbaar, mi ngi mel ne defoon nga ko ci waxtu wa. Wërd ba tey mën naa nekk ak tudd Yàlla, ay baat, ay zikr, ay azkar yoo xam ne da nga koy saxal. Mën naa nekk jàng Alquran, mën naa nekk jàng sax xam-xam, mën naa nekk sax di fàttaliku xéewali Yàlla yi ak di ko tudd ak di ko bàyyi xel. Loolu lépp xeeti azkar la yoo xam ni moom lu ci ne mën naa nekk wird. Wird itam génnut Alquran ak sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi wax na ne wa asluhu lwaxyu aw il ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu, in kaana waxyan fa huwa linnabiyi aw kaana ilhaaman fa lil waliyi, bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu almusalsalu. Mbooleem wirdi gaa Yàlla yi, góor Yàlla yi ak tarixa yi, amu ci baat bu génn Alquran boo xam ne du Alquran mbaa muy lu jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy ak ñaan képp. Ñett yooyu rek la. Moo tax borom xam-xam yi daa ci soññee. Imaamu Shafii gis nañ mu wax ne képp koo xam ni, waaw, ma tënk ko, wax nga dëgg, képp koo xam ni bëgg nga sa xol leer, suñu Borom ubbi sa xol, defal la fatxu, na nga wut ab dog te saxal ko. Abu Taalib al Makki itam wax na lu mel noonu, ne képp koo xam ne bëgg nga, dégg nga, jikko yu rafet ya nekkoon ci Yonente bi nga am ca ndono, nee na nga wut wird wooy saxal. Si Ahmad Zarruq itam loolu la wax, moom la sëñ bi wayaat ci Masalik ni amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimu al qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqii al qurabi inda al kulli. Kon wird lu am solo la, waaye nag dañ koy jël ci man ngaa jëkkee rek jël wird di ko def te amoo ci benn ndigal wala benn cala la. Loolu boo ko defee yaa ngi def zikr, Bi Yàlla digle da nga ci am tuyaaba itam. Waaye nit Yàlla yi ak góor Yàlla yi ak sufiyanke yi, askar, asraar, secret yi nga xam ne moom lañ dajal ci yoon wi, ak tawféex jiñ ci am, ak may yiñ ci am, ak xéewal yu rëy yi nga xam ne moom lañ jànkoonteel, ak jege Yàlla gu kawe gi nga xam ne moom lañ ko jege, dugg ci wilaaya yi itam. Loolee moom am na ci loo xam ne ngir nga àgg ca, faw nga jëlee ko ci ku jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, am ci càlla la. Moo tax sufiyanke yépp maase ci ne wird moom faw daa war a am càlla la, moo ci gën nga jël ko ci jëluwaay ci ñu jëlee ci ñu jëlee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Wirdul maaxuus nag am nay tawféex yu bari yoo xam ni mën naa ko gàttal ci ne Sëñ Basiiru wax na ne awraad yi ci kaw suuf yépp bu ñu leen boolee, wird wu ci ne wala zikr bu ci ne, secret ba ci benn baat la cee ne. Baat yooyee nag la suñu borom dajaleel sëriñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def. Fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa. Fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii la taxaafu kapta. Mu am tawféex ju bari ju ci ne, mooy xéewali àdduna ak alaxira da ci ne, njariñul àdduna ak alaxira da ci ne. Sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo faw mu am imaan ak islaam ak ihsaan, faw mu doon jullit ba suñu borom bëgg, te loolu moo koy may ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu daa wax ne képp koo xam ne jël na wérdam wii, faw mboolem ku maaseel ku defut ni moom di nga ko mas a ñee, di nga ko ñee, di nga dem ba ñee ko. Waaw, ndax da nga gis suñu borom, dégg nga, tawféexi suñu borom ak teraangay suñu borom ci moom, ñëpp bàyyi ci xel. La ci ëpp solo nag mooy ku koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, te kenn du ko mbugal, kenn du lijjanti mbiram. Ku koy jëfandikoo dem, sëñ bi wax na ne mboolem jafe-jafe yu bari ci kaw suuf da lay wër rek, waaye du agsi ci yow. Yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira. Ki koy jëfandikoo itam, sëñ bi wax na ne seytaane ci moom du mën a agsi ci moom, du ko mën a jege fenn. Ki koy jëfandikoo itam na xam ne maanaam weneen wird wu mën a doon rek maaxuus mën na ko wuutu, te am na yeneen wird woo mën a jot, woo mën a yorit te yoroo maaxuus, am nga loola manqué. Mooy laa yuxni anhu wirdun wa yuxni an kulli wird, ni ko sëriñ bi waxe. Cheikh borom nafaxaat moo ko net li jële ci sëriñ mag bi radiyallahu anhu wa ardahu. Moo tax sëñ bi ba mu koy joxe dafa wax ne na ngeen ko téyeeg seen fukki loxo, xuduhu bi quwwa la daa wax, da nga ko téyeeg doole, na nga ci jàpp ak doole. Wax ne képp koo xam ne yoroon na weneen mën na koo booleeg moom bu ko neexee, waaye boo fekkee boo mënta boole ñaar moom yemal ci sama yos wi, ndax wecc na yi ci des yépp. Moo tax ku mel ne Cheikh Ibrahima Diol Masar yi daa wax ne bàyyil wirdu yépp te ñëpp ci wirdu sëriñ bi, wada anka awraadal masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Sëñ Cheikh, sëñ Mbay Jaxate mu baax ma, diwaanu bi mu def ci luxal arabiya ci ay ci tagg sëriñ bi ak ay way yi mu def, def na ko ci wolof waaye def na ko ci arab. Bi mu def ci arab nag wax na ci ne ci kaw suuf jamono ji amul ku mën a àgg ci xam Yàlla dëgg-dëgg, xam ja gën a wér, te jaarewoo ko ci wirdu Cheikh Ahmad Bamba bi muy alwirdul maaxuus. Walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Kon nu dugg ci tombub nag jëmmi càlla la, mooy jaaruwaayu wirdu wi. Càlla la dañuy njëkk a wax solo si, solo si mu am ci diine, man daa bokk ci diine. Càlla la mooy buum gi nga xam ne ci la diine jaar ba agsi ci noonu. Mboolem li diine làmboo nag mooy ponk bi gën a kawe itam, bi gën a dëgër, nga xam ne ku ca jàpp, jàpp nga ci lu wér. Mooy itam mëdët, dëgg dëgg mëdët, tëbbug suñu borom it ci càlla la yooyu lay jaar. Mi ngi mel ne fiilu courant bii nii, maanaam courant bi xam nga ci fiil gi lay jaar ba agsi fa mu war a àgg. Bu fiil gi daggee courant bi du agsi, xam nga noonu la càlla la dem. Nga xam ne sëñ Mamoor mi wala sëñ Isaa mi boo jëlee ci moom mu jëlee sëñ Munta wala sëñ Muntaxa mu baax ma rek mën nañu ko misaal ci moom. Moom mooy ki gën a gàtt ak càlla la fi ne nii ci kaw suuf, mook ñenn ñu néew, ndax moom daa jëlee ci sëñ Basiiru mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moo ku mel ne Cheikh Mouhamadou Ahmad Miska jëlee ci Sidi Ahmadou Lissu mu jëlee sëñ Tuubaa, ak ku mel ne sëñ As Jaxate mu jëlee sëñ Xamsatu Jaxate mu jëlee sëñ Tuubaa. Ñooñu ñi gën a gàtt fi ne ci kaw suuf ak càlla la. Ñooñu nag tey ku jëlee ci ñoom jëlee nga ci buum goo xam ne jokkaloo na ba ca Rasul lay, ndax sëñ bi yonent bi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Danañ wax wird wi ni ko sëñ bi càllale yi am ci biir yoon wi insha allahu taala. Kon Càlla la solo soosu nga xam ne buum la gu jokkaloo ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mag ñi fonkoon ko. Daanañ dox dëkk ak dëkk ngir wuti càlla la googi, daanañ dox réew ak réew ngir wuti càlla la yi, daanañ dugg ci gott bii mu jaral leen yendu ak a fanaan ak a mar ak a tumuranke ba mën a àgg ca bërëb ya waaju baax ja ne, ñu mën a jël ci moom loo xam ne da koo jëlee ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jëlee ci ku jëlee ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñoŋal seen diine, ngir mën a jàpp ca la gën a wër, loo xam ne da leen di may sellug biir ak bite. Càlla la, ma ne diine jëpp ci ay càlla la lañ ko nettalee. Xam nga xam-xam yi ñu jàng, boo gisee borom xam yi daan wax ne, ak nit Yàlla yi daa wax ne bu leen jël seen diine ci mbedd mi, maanaam ab murit du gàggantikoo ci mbedd. Loolu mag ñi daan nañ ko wax. Loolu mooy ka lay wax ci mbedd ma xamu fu mu jëlee xam-xamam. Te nun suñu xam-xam yi ñu jël ni suñu mag ñi, ñoom dañoo jëlee ci ñi jëlee ci ñi jëlee ci ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam yépp noonu lañ ko nettalee ba mu agsi. Moo tax càlla la, moo tax mu am solo, dafa bokk ci jagley xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam. Xam-xam yépp ci diine ci ay càllal lañ ko nettalee ba mu agsi. Moo xam alquran la, nga xam ne tawaatur moom la am, moo xam xadis la, moo xam ba ci fiq, ba ci, dégg nga, xam-xam yépp. Wàllu baatin gi itam muy wàllu itam ruuxaani azkar itam noonu lañ ko nettalee jële ci yonent ba mu ak ci nun. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tey boo jëlee wird wi jële ko ci càlla la, yow am nga jokko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ki la jox, ka ko jox, ka ko jox, kooku Rasul lay moo ko jox. Te naa ci ñëw léegi ci lu gën a yaatu. Loolu da lay gën a jege ñeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buum gi itam courant bi nga xam ne dafa dégg nga, wa ma aataakum rasulu fa xuduhu, lii leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam indil itam na yéen ci jàpp. Te yonente bi booy jëlee ci moom da ngay jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ak itam li yonente bi wax ne nadara allahu imra'an sami'a minna xadiisan fa xafidahu xatta yuballighahu fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqihin. Xadis boobu leer na lool ci mbirum càlla la, mooy yal na Yàlla leeral xar kanam koo xam ni daa am lum dégg, dégg nga, jot maanaam ba jot liwaat ko keneen, ñu ne kooke yal na ko Yàlla dolli leeru xar kanam. Ndax nee na ne sax moo la ci gën a jariñoo, moo la ci gën a jariñoo. Yow mi jële ci man itam man nga cee bañ a jariñ, waaye mën nga ko jox koo xam ne moom faaw jariñoo. Loolu mooy maanaam xadis bi ak li mu wax ne yaxmilu hada ilma min kulli xam-xam bii nu yor moom Rasulullah mooy wax. Maanaam ab échelon bi nga xam ne Imaam Ahmad Ibnu Hanbal itam daa wax ne sanad moom sunna la soo xam ni mbooleem ñu baax ñi, mag ñu baax ñi fi xamoon ñëpp dañoo fonk diine. Lam yattasil bihi nasab, koo xam ne amul càlla la, maanaam mooy askanuwul, mënta askanoo ci gaañi ngir nga askanoo, maanaam askanu yoonu Yàlla mooy càlla la. Sëriñ bi tey mënoo ne bokk naa ci moom te amul benn càlla la gu la lëkkaleeg moom, moo xam càlla la jaayante la wala jàll la wird wala yeneen demee. Cheikh Mouhamadou Khalifa itam wax na lu am solo, wax na ne càllale yooyu fi ne mooy tarixa ci boom. Bu ñu waxee tarixa, càllale yi rek la, mooy ndab yi nga xam ne moo taawu, moo téye tarixa. Wax ne bu ñu lay wax tarixa qaadiriya wala saadaliya wala naqsabandiya wala badawiya, nee na mooy moom lañu am, dégg nga, jëlee ba ca yonent bi salaam la ca jaar, loolu la ñuy tuddee tarixa. Kon bu ñëwee ci al wird suuf yi nag, Maanaam wirdu rek ci suufiyanke yépp, mën ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci am wird, wird woo xam ne nag dafa cosaan yi ñett yi rek la wala ñeent, mooy jéggulu Yàlla, istigfaar, ak salaatu ala rasul, ak hayla la muy laa ilaha illa Allah. Loolu mooy usuli awraad yi. Sëñ Basiir wax na ne fa haadihi usulu awraadil jamii. Waaw, ndax ñett yooyu muy istigfaar day raxas xol, da koy laabal, da koy setal, moo la mën a teqaleeg ak nafsul ammaara bi suu. Dégg nga, salaatu ala nabi mooy nag maanaam buñ raxasee bërëb bi ba mu set, ñu def fi parfum nag ba mu neex. Loolu mooy parfum xol nag, mooy salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom moo la mën a teqaleeg itam an nafsul lawaama. Dégg nga, xëy la nag mooy waruwaay wi nga xam nag moo la yóbbu ca leer gu mag ga nag, ak fa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ak ca gaaña, ndax moo lay mën a dugal ci an nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna nag ab dox la boo xam ni yeneen nufuus yëpp da cee topp, an nafsul raadiya ak al mardiya ak al nafsul kaamila. Bu ñëwee ci moo tax wird moom kon lu sax la ci tasawuf ak suufiyanke, tarixa yépp ci maase, te tarixa yi ñoo ëpp ci diine ji fi ne, bul fàtte lool. Tey réew jullit ñëpp boo doon xool ñi ci ne, ñi ci bokk, ñi nga xam ne dañoo laal ci tasawuf ak tariqa, ñu ëpp ci mboolem jullit ñi. Xaw jàpp naa ne maanaam 80 moom ci téeméer bu ne mat nañ ko, te loolu ku xam ni adduna bi tëddee dañ ko xam. Waaye nag awraad yooyu niñ jëlee diine ji rek noonu lañ ko doon jëlee wirdu wi itam. Ñoom dañoo am li ñuy wax maanaam seen mbir yëpp maanaam wenn yoon la, mooy lépp ci yonente ba lay bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wet gii nag nga xam ne mooy wird yi, ñoom du ceegee ni ay wax la ñuy tuxal di ko joxalante, waaye ak leer la ñuy joxalante. Kii jox ko kii, kii jox ko kii, kii jox ko kii, ba mu agsi ci noonu. Xam nga bi ñu ñëw rek noo ngi waxtaan sëñ càllala gi ci ahlu tariq. Sëñ Mamour ku jàmbar la, moom daa fonk waxtu te fonk mbir yi, ku baax la. Mi nga kon càllala googu nag dafa am ay jeexit itam. Loolu bëggoon naa ci taxaw sëñ Mamour tuuti rek. Mooy càllala day sàmm yoon wi, day sàmm leer ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi wax na ne ma ambiyaw yi duñ fi bàyyi alal ju alali àdduna ju ñuy doon, waaye xam-xam lañ fi bàyyi, am riwaaya bu ca yokk ak akuk leer. Leer googee nag mooy tuxu ci jaar ci góor Yàlla yi ba agsi ci nun ñi. Kon càlla la day sàmm, dégg nga, doxub góor Yàlla yi, day sàmm tërbiya yonente bi sallallahu alayhi wasallam, day sàmm, dégg nga, leer gu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, day sàmm itam, dégg nga, jëmmi yoon wi itam, yoonu Yàlla wi nga xam ne tey yonente bi ci moom moo ko jàngale sallallahu alayhi wasallam. Waaye day tax itam ñu xàmmee ñi nekk ci yoon wi ak ñi ci nekkul. Ndax am na ñoo xam ne ñu xëy rek di tërbiya ak yor seeni dog di joxe, te dog yi boo leen laajee jëlewuñ ko fenn, ci téere yi lañ ko jëlee. Te yu mag ñi daal wax ne ab soxu fii kenn du jëlee ci moom. Soo fi mooy kuy dem ci téere yi jël rek. Xudul ilma min afwahi rijal, da ngay jële ci gaay Yàlla yi. Maam Cheikh Fall mu baax ma da wax ne góor day jël, day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Mi nga moo tax ca la mëdët tëbbuk yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee ne sallallahu alayhi wasallam. Secret yoonu Yàlla itam ci càllala gi lay jaar. Dégg nga, dooley ruux itam Ak askanu gi sa ruux jàpp, ndax boo jàppee càll la, sa ruux day lëkkaloo ak waa càllale ga, xam nga, day lëkkaloo ak waa càllale ga, day mel ne dañ leen boole silsila. Xam nga mooy ñaari xalqa, ñaari weñ yuñ boole nii. Sa ruux noonu lay def ak ruux ak càllale gi. Moo tax sëriñ bi am na foo xam ne xawma dinaa ci ñëw ci kanam, wax na ne képp ku nekk ci càll la di sikk ne Rasulullahi mi ngi koy teg bët, ndax Rasulullahi moo nekk ca bopp ak càll ga. Nee na boo amee sikk ne mi ngi lay teg bët rek, xamal ne yow loolu da ngaa ñàkkee teggin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu suu adab la maa Rasulullah sallam. Maanaam ñeneen ca bopp moom am nañ doole, yow amoo doole, waaye ñoo lay xëcc fu ñu jëm jëmaale la fa. Dégg nga, moo tax caf kay ngëm Yàlla ci càllale yi lay jaar. Waaye lépp itam suñu borom moo ko ci def, mi nga xam ne moom mooy cosaani lépp. Léegi nag bu ñëwee nag ci tarixa yi, tarixa yëpp am nañ càllala, càllala yoo xam ne ci lañ jëlee yoonu Yàlla ak secret yoonu Yàlla, askaar yi ak awraad yi. Loolu Cheikh ku mel ne Ibnu Ajiba mën naa ci jël misaal, wax na ci ñaari càllala, càllala lu mel ne Qaadir yi nga xam ne ñoom dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jox Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib karramallahu wajha, Sayyidina Ali jox Alxasanul Basri, Alxasanul Basri jox Habibul Ajami, Habibul Ajami jox Abu Suleymaan Daawudu Taa'i, Daawudu Taa'i jox Abu Mahfuz Maaruf Ibnu Fayruz al Karxi, Maaruf al Karxi jox Sirri Ibnu Muxlis Saqati, Sirri Saqati, dégg nga, jox al imaamul Junaydi, Junaydi al Baghdadi, Muhammad ibnul Junayd al Xazaar. Muhammad ibnul Junayd nag ginnaaw ba moo ñëw ba ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Dinaa ci ñëw ci bi may wax ci càll ak yoon wi insha allahu taala. Waaye si Ibnu Ajiba dafa def lu am solo loo xam ne ci la ñuy xamee solo. Xam nga yonente bi moo leen jox càll gi ñëw, waaye mbir mi gën di gudd. Xalqa bi bu guddee nga xam ne dem ba xaw a jege fanweer ak nangam, mën naa am fu mu doogee te doo ko xam. Boo gisee Sëñ Tuubaa yim jëloon nii, bi mu demee ci géej gi dafa wax ne suñ borom daa yebal Seydina Jibril mu nangu ci moom mboolem lu mu jëloon, ndax nee na ca la xamee ne ndakate ñi ko joxoon am na ci ñoo xam ne laysoo bi muqaddamina, laysoo bi muhaqqiqina. Nga xam ne càll gi, courant bi, fil gi, xam nga bu dogee, maanaam xam nga fa man taallaqa bi waasirin wasal wa man taallaqa bi aksihi, mooy courant bi bu demee yàgg mu am fu mu dog, xam nga doo am courant, da ngay jaaxle, waaw gi mbir mi lu tax doxut, fekk yow sooy maanaam courant ba agsiwut. Càll yi moo tax buñ guddee nag ci laa seetlu ne ñu njëkk ña, borom tarixa yu njëkk yi dañoo yem ci càllale yooyee, waaye ci mujj nag yonte bi jëm daa ñëw joxaat leen ko jox gu yees ci geneen anam goo xam ni moo leen ko jox direct, defaat ci courant, defaat ci leer, yokkaat, dégg nga, poids kii bi, maanaam ngir mu mën a wéy. Loolu defal na ko Cheikh Abul Abbas Cheikh Ahmadou Tidiane radiyallahu anhu, waaye defal na ko Cheikh Ahmadou Bamba itam. Ñoom ñaar ñi mujj gis nga ñoom ñoo am loolu. Yeneen tarixa yi ci des nag moom ci càllale yi lañ jël ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Saadali ginnaaw Xaadir yi moo jiitu, waaye Saadali moom Ibnu Ajiba wax na seen càll la. Dinaa ko jaar ci tur yi rek, waaye ci nga xam ne itam li guddaay bi nga xam ne moo tax yonent bi ñëw joxewaat ndigal lu yees ci ñi mujj ñëw ci borom tarixa yi doon yeesalaat loolu, ci nga xam ne solo si ak li tax. Ndax Saadali tey Ibnu Ajiba wax ne ñoom seen càll ma nga jaar ci yonent bi moo jox Seydina Ali, Seydina Ali jox Alxasan doomam Xasan Ibnu Ali, Xasan Ibnu Ali jox Abu Muhammad Jabir, Abu Muhammad Jabir jox Alqutbu Saïd al Ghazwani, seen Ghazwani jox Fathul Mas'ud Alqutb, Alqutbu Saad jële ci moom jox Alqutbu Saïd, Alqutbu Saïd moo jox Sayidi Ahmad al Marwani, mu jox al Ibrahim al Basri, mu jox Zeynuddin al Ghazwini, mu jox Samsuddin al Qutb, mu jox Tajuddin, mu jox Nuruddin Abul Hasan, mu jox Fakhruddin, mu jox Taqiyuddin al Fuqayr, mu jox Abdurahman al Madani, mu jox Abdusalaam ibn Masis, mu jox Abul Hasan al Sadali, mu jox Abul Abbas al Mursi, mu jox Ahmad ibn Atayla Sikandari, yaakaar naa waaw moom la, mu jox Daawud al Baxili, mu jox Muhammad Bahr Sofa, mu jox Ali ibn Wafa, mu jox Yaxya al Qadiri, mu jox Seydi Ahmad ibn Aqba al Hadrami, mu jox Seydi Ahmad Zarruq, mu jox Ibrahim al Afham, mu jox Ali Sanhaaji al mashhur bi Dawaar, mu jox Ibnu Abdurahman al Majzub, mu jox Yusuf al Fasi, mu jox Abdurahman al Fasi, mu jox Muhammad ibn Abdillah, mu jox Qasim al Qasasi, mu jox Ahmad ibn Abdillah, mu jox Sayyid al Arabi Darqawi mooy Ibnu Abdillah, Mu jox Ali ibni Abdurahman al Umrani al Xasani, mu jox al Arabi Darqaawi al Xasani, kooku moo jox Ahmad Buzaydi al Xasani, mu jox Ibnu Ajiba borom téere bi. Nga xam ne loolu 38 ci càllale gi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Tidiane moom bi mu ñëwee jël na ci càllale yi, waaye nag da koy joxaat nag joxuk boppam nag, mooy yoon wi ak azkaar yi ak awraad yi ak secret tariqa. Foofu nag la ñuy duggee kon ci sanad al murid yi, mooy càllale ak yoonu murid. Waaw, càllale gi nga xam ne nag moo gën a dëgër ci xeeti càllale yi. Gën cee rëy kaaraange, gën cee rëy daraja, gën cee ëpp itam solo ak tawféex, waaye ëpp ci yool nag itam, gën cee fees dell ak tudd Yàlla gu kawe nag te foor, ndax daa jaar ci centralu courant bi nga xam ne mooy jox gaa ñëpp. Wajal fuyooda këlkëli muniira quluba xisbik wa astianora. Waaye càllale gi murid, yoonu murid bi itam daa gën a dëgër te gën a kawe itam, gën a gàtt ci kaw suuf. Xam nga wax naa la koo xam ni muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu jële Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mu jële ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sëñ bi daana wax ne yéen lan yatuula bikumu sanad, yéen seen calal du gudd mukk, ndax ana wax di maa jële ci Rasulullahi jox la, jox leen. Sëñ Aliou Seck wanaar mu baax ma, dégg naa ba mu ñëwee di jébbalu ca moom ca gànnaar, da koo laaj calale gi nga yor foo ko jëlee, mu lim calale gu gudd, mu ne ko man de lii ma lay jox Rasulullahi ci bopp moo ma ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moo gën a jokkaloo, gën a gàtt. Gaa ñi nga xam ne ñoo ko jokkalante ba agsi ci noonu it ñooy ngën ji gaa yi itam. Sëñ Mbay Jaxate mu baax ne woon na ko murid yi nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon. Dégg nga, moo tax muy wirdu woo xam ni baat bu ci ne alquran la mbaa muy xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ñaanu yonente bi, dégg nga, waaye dara génnu ci alquran, dara génnu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Walam aadu an xukmay kitaabin wa sunnati. Dégg nga, waaye dafa tariqa bu boole tariqa yépp da ca dajawaat. Sëñ bi ci moo waxal boobu ne haadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaau. Xam nga tariqa bu ñu ko waxee, sëñ Basiru nee na mooy ibaratun anil wird, mooy jëm wird wi. Ku ko am dañ lay tuddal tariqa, ku ko amul kenn du la tuddal tariqa. Kon wird wi mooy jëmmal tariqa. Wird woowu yi nag sëñ bi da wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaau, maanaam tariqa yépp seeni secret ak seeni tawfiix da cee dajawaat. Dégg nga, moo amaat yeneen tawfiix yoo xam ni mel na ne la ca ëpp solo mooy sëñ bi wax na ne képp ko xam ni yaa ngi ànd ak moom jàpp ci buumam googi, saa yoo xëyee rek bu jant bi fenkee rek dina am tëbb gu lay dikkal moom. Loolu xam nga bokkut ak yi ngay jëf yëpp moom, loolu moom bénéfice la boo xam ne moom defoo ci dara. Tëbb goo xam ne mi ngi jóge ci leeru waxi suñu borom ji wax ne wa allamaka ma lam takun taalam. Moo tax mu daa wax ne ibadatuna faaqat ibadati gayrina. Yàlla na ko Yàlla fayal daraja Sëñ Tuubaa. Ndeysaan. Kon nag nu ñëw ci jëmmi càllal ak yoonu murid. Càllal yoonu murid nag dafa am ñaari wet. Mooy sëñ bi daa jël ci càllale gee ma waxoon, mooy jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci ni ñu di ko lem ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mooy càllal ak zahir laa koy lañ koy tuddee li ci ëpp ci noonu su mustalax boobu nag gaa ñi ñoo ko fent, gaa sëñ Isaa ñoom ñi. Ak càllal ak baatin mooy geneen wet goo xam daa mooy bi mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu moo gën a gàtt. Bi mu jëlee ci càllale gu mag gi nga xam ne tey mooy càllale ak zahir gi moom, loola sëñ bee ko wayal boppam, wax kam jëlee, ndax Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu mu baax ma moo ko joxoon, ginnaaw mu dem ca Xaas Kamara yeesal ko, ginnaaw mu dem ca Baabul Cheikh Sidiya ma nga xam ne ca la gaa yi jëlee ci maamam, mu dem jël ci moom. Moo tax bi mu wax càllale gi dafa wax ne bi sayyidil jammil mazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba, mooy Baabul Cheikh Sidiya moo ko jox. Baabul Cheikh Sidiya bàyyi ma ko joxoon Muhammad, damaa xam nu ñu ko doon Almuxtaar la ñu wax la Cheikh Mouhamad mooy doomi Cheikh Sidiya al Kabir mu mag ma mi sëñ bi tudd léeg-léeg Sidi Mouhamad Cheikh si, waaw, Cheikh Mouhamad, waaw, maanaam baaba daa jële ci baayam Mouhamad, dégg nga, Mouhamad moom jële ci maamam, maami baaba mi muy Cheikh Sidi al Kabir. Moom la suñu wax bi summa bi sayyidi abihi al xawsi Sidi yakun inda al xutubi xawsi, mooy Cheikh Sidi al Kabir.
Cheikh Sidi El Kabir jële ci Cheikh Mouhamadul Khalifa mii doomi Cheikh Sidi El Muxtaar al Kunti. Cheikh Mouhamadul Khalifa jële ci Cheikh Sidi El Muxtaar al Kunti. Summa bi sayyidil xalifati rais Muhammadin hab rabbi li najla nafis. Waaw, kon naa wax rek tur yi. Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti jële ci Ali ibn Najib. Ali ibn Najib jële ci Sidil Amin di Niqaab. Sidil Amin di Niqaab jële ci Seydi Ahmad al Khalifa ibnu Amar al Ruqaat. Ahmad al Khalifa ibnu Amar Ruqaat moo jële ci Ahmad ibnu Muhammad al Ruqaat. Ahmad ibnu Muhammad Ruqaat jële ci Muhammad ibnu, jële ci Muhammad al Ruqaat seen maam. Muhammad Ruqaat jële ci Ahmad al Fayram. Ahmad al Fayram jële ci Imari Cheikh. Imari Cheikh jële ci Muhammad ibnu Abdul Karim al Maghili. Cheikh al Maghili moo jële ci Suyuti nag, Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam, nga xam ne sanad yu bare bari day jaar ci moom. Dégg nga, Suyuti jële ci Abdurahman al-Thaalibi. Abdurahman al-Thaalibi jële ci Muhammad ibn al Arabi. Muhammad ibn al Arabi jële ci Ibni Marzuq Tilmisaani. Ibni Marzuq Tilmisaani jële ci Nasiruddin Musaddali. Nasiruddin Musaddali jële ci Al-Ghazali, ku ñuy wax Al-Ghazali. Ghazali moom nag bokkut ak mu mag ma, ndax mu mag ma moom moo jiitu, moo Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñoo jamononte. Moo magee Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sax 20 at. Waaye riwaay ci sàllala gi sëñ bi, bi mu koy nettali, da koo jëlee ca Taraif, ca Cheikh Sidi Muxtaar ak doom ja Mouhamadul Khalifa. Ñoom noonu lañ ko nettalee ci Taraif wa Talaid. Waaye càllala gi bari na ñu koy nettali, am na ñeneen ñu ko am ci yeneen i bërëb. Ñooñu boo seetlee fii moom, buñ fi agsee muy Nasiruddin Mushaddali, dañuy wax ne moom ki mu jële mooy Abdullahi al Batrini. Abdullahi al Batrini jële ci Abul Azmi Madi ibni Sultaan. Abul Azmi Madi ibni Sultaan moo jële ci Abul Hasan Saadali. Abul Hasan Saadali jële ci Cheikh Abdou Salaam ibnu Masis, mu jële ci Muhyiddin ibnu Arabi al Xaatimi mu siiw moom yi, mu jële ci Safaauddin ibnu Najib Sahrawardi, bokkut ak mi ñu faat. Sahrawardi jële ci Abdullah ibn Hiita. Abdullah ibn Hiita jële ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jële ci Taajul Aarifina Abul Wafa. Abul Wafa jële ci Abu Muhammad Sambaki. Abu Muhammad Sambaki jële ci, dégg nga, Abu Bakr Shibli. Shibli moo jële ci Al Junayd, Abul Qasim Al Junayd. Junayd al Baghdadi jële ci Asirri Saqati. Sirri Saqati jële ci Maaruf Al Karxi, Abu Mahfuz. Maaruf jële ci Abu Suleymaan Daawud Taa'i. Daawud Taa'i jële ci Habibul Ajami. Mu jële ci Alxasanul Basri. Mu jële ci Sayidna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Sayidna Ali nag jële ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rasulullahi jële ci Sayidna Jibril alayhi salaam. Mu jële ci ku màgg ka màgg nag, sunu borom tabaraka wa taala, rabbul izzati jalla jalaalullahi. Kon loolu mooy càllala gi nga xam ne moom la ñuy tudd càllala zahir, nga xam ne secret tariixa foofu la jaar ci zahir ba agsi ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi am ci beneen yoon nag woo xam ni bala ma cee jëw, xam nga dafa am càllala yoo xam ni tur yi ay turi jëmm lañ yoo xam ni boo ko tifloon ci ndox, maanaam boo fekkoon ka gën a tawat ci kaw suuf, boo ko tiflee mu wér. Wala loolu xam nga des na ko wax. Am na ku mel ne Abu Salt al-Harawi dafa dajeeg Ali ibnu Musa Rida, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali ko xadis, ne ko nag lii ma lay nettali, sama baay Muusa ibnu Jaafar al Kaadim moo ma ko nettali. Muusa ibnu Jaafar al Kaadim, Jaafar ibnu Muhammadin Sadiq moo ko nettali. Jaafar ibnu Muhammad, Muhammad ibnu Ali al Baqir moo ko nettali. Al Baqir, Ali ibnu al Xuseyn, dégg nga, Zeynul Abidina moo ko nettali. Zeynul Abidina, al Xuseyn ibnu Ali moo ko nettali. Xuseyn ibnu Ali, baayam Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu moo ko nettali. Ba mu waxee ba àgg fii, mu ne ko sa calala gii de, ku ko tifli woon ci koo xam ni xel mi daa neexul, ab dof, de daal di wér peleg. Calala gu barke la ngeen ni. Loolu nag moo am ci sunu calala gi itam. Nga xam ne sëriñ bi ba mu amee, ba mu ko jëlee mbir yépp ci wet gee, da ko jëlee itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dégg nga, jël gi mu jël ci yonent bi nag, loolu moo amul lu ñu lim moom, ndax la mu waxoon rek, ana wax di lan yatuula bikumu sanad, seen sanad du gudd, man maa jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox leen. Dégg nga, waaw. Léegi nag foofu tomb bi ci mujj te mu yaakaar naa ci li ëpp solo la ci la bokk. Dafa am Sunu mbokk yoo xam ne ñoom Yàlla leen Yàlla defal tawfeex te gindi leen, maanaam mosuñu lii nu mos, xam nga moo tax jafe-jafe bi gën a am mooy nan ngay wax ne nangam bi, dégg nga, kii jëlee na ko ci yonte bi te yonte bi maanaam ñoom jàpp ne faatu na bu yàgg, am Yàlla jégal Yàlla, yaasu billahi taala. Moo tax foofu la ni daal tom bu am solo la mooy jële gi mu jële ci yonte bi yaqadatan laa manaaman, te booba du ci ay nelaw de, ci yow jëxërën la toog di rasul lay ñëw comme ni mu bokk toog nii rek, rasul lay ci moom joxal ko ko boppam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo tax tomb boobu nag gis yonente bi ci lu ay nelaw foofu la ñuy mujjee, ndax benn sëriñ bi moom wirdam wii nga xam ne moo dajale awraad yépp yonente bi ci boobu moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Te loolu ca gànnaar la ci atum 1321 xaw a tolloog 1903 ba mu fay doog a dem, ci la gis yonente bi ci weeru koor wi ci 27 fan, waaye fekk ko ci i'tikaaf. Ba mu génnee nag ci juróomeelu fan bi nag ci la joxe wird wi. Kon dañuy taxaw ci gis yonente bi ci lu ay nelaw. Loolu moom nun leer na ci nun, waaye am na ñoo xam ne leerut ci ñoom. Waaye liñ ci wax rek ci lu gàtt mooy maanaam loolu maanaam daa am tegtal yu wér ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom yonente bi ci moo nu jàngal ne loolu lu mën nekk la. Maanaam boo demoon ci Buxaari, xadis boo xam ne Buxaari nettali na ko, Muslim nettali ko, te loolu moom ñi mboolem ñi jàng xadis dañuy wax ne Buxaari Muslim bu ñu dëppoo rek maanaam xadis boobu moom mooy bi gën a wér ci xeeti xadis yi. Buxaari nettali na ko, Muslim ak Abu Daawud ak Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Mooy xadisu Abu Hurayra bi wax ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada wala yatamathalu sheytaanu bi. Ku ma gis ci nelaw dana ma gisi ci lu dul ay nelaw, ndax seytaane bu ma gis rek na xam ne man la gis, ndax seytaane moom mënta jël sama jëmm wala mu nur nur lu ma ba kenn di ma jaawaleeg moom. Am na beneen riwaaya bu wax ne man ra'aani faqad ra'a al xaq, ku ma gis lam gis lu wér la. Man ra'aani faqad ra'a al xaq fa inna seytaana laa yatakawwanu ni. Am beneen riwaaya boo xam ne innahu laa yanbaghi li seytaani an yatamathala fi suurati, ak laa yanbaghi li seytaani an yatashabbaha bi, ak laa yatamathalu seytaanu bi, ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne sëñ bi nee na waxtu yi moo tax du jar ma ci guddal ci gëstu sanad bi. Waaye yonent bi wax ne fa sa yaraani fil yaqada, xam nga baat boobu leer na, dana ma gisi ci lu ay nelaw. Fa ka annama raani fil yaqada itam am na ci riwaayaat bi, am na faqad raani fil yaqada, faqad raani fil yaqada, dégg nga. Léegi nag am na ñoo xam ne dañ lay wax ne borom xam-xam bi dañ cee wute, ñenn ñi ne xëy na yowmal xiyaam la ci jublu, bu ñu wàggee nga gis ko, waaye boobu ñu tontu leen ne leen yowmal xiyaam ñëpp koy gis, ñi ko géntoon ak ñi ko géntut, kon foofu moom taxut muy wax. Ñaareel ba mooy tënk ko ci ne yowmal xiyaam la, yow tënk gi nga ko tënk loolu daa aaji dalil, ndax yow tegoo ko fenn, kenn lu tax nga naa yowmal xiyaam la ko gis ak bërëb sàngam. Leer yonte waxul ci loolu ci xadis bi, xam nga fa sa yaraani la wax, dana ma gis fil yàqal, te xadis bi mooy xadis bi gën a wér nag ci xeeti xadis yi moom kenn mënta lëntal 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 ba indi ci xajam xajam moom. Ñetteel ba mooy li yonte bi wax rek la ñuy jàpp ba keroog ñuy gisaat lu bàyyi ko ci yonte bi lu ko tënk mbaa lu ci indi leneen, dégg nga. Léegi nag am na ay wax yu bari yu ci borom xam yi wax, yooyu xëy na duñ ci mën a ñëw, waaye Ibnu Abi Jamrata saarixul Buxaari yaakaar naa dafa wax ju am solo joo xam ne Ibnu Xajar al Asqalaani moo ko nettali ci Fatxul Baari. Dafa wax ne dafa bari ci nit Yàlla yi ñoo xam ne dañ koo gént ginnaaw ba ñu gis ko ci lu ay nelaw fii ci kaw suuf. Loolu dinaa ci gën a ñëw bu soobee Yàlla. Loolu boo ca dollee li yonent bi ci moo waxal boobam ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ci xadis bi gën a wér moom Buxaari ak Muslim ñëpp nettali ko. Sunu borom moo wax ne sama jaam bi maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi. Sama jaam bi buy góorgóorlu di ma jegeñ jegeñ lu ci ay naafila ginnaaw bu defee farata yi day bu demee ba mu yàgg dama koy soppal saa bopp. Nee na bu ma ko soppalee sama bopp nag maanaam maay doon bëtam yi muy gisee, Xam nga koo xam ne suñu borom mooy say bët, sëñ bi, lu ne mën nga koo gis, lu ne mën nga koo gis. Ittaqu firasatal mumini wax na ko, fa innahu yanduru bi nuurillahi, koo xam day xool ci leerug Yàlla. Xadis boobu it amul jafe-jafe. Tirmisi nettali na ko ak dégg nga Ibnu Sunni, Buxaari indi na ko ci taarixam bi ak Abu Nuaym ak ñeneen ak ñeneen. Waaye koo xam day xool ci leerug Yàlla, xam nga noonu bëccëg bi leerug jant bi ci la ñuy xool, kuy xool ci leerug Yàlla nag lu ne mën nga ko gis. Te la ngay gis la ci ëpp solo mooy nga mën a gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu ñu ci doolee li suñu borom wax ci alquran, wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinina. Am na ñoo xam ne da leen di wan ab jaamam boo xam da ko wan loo xam ne ci aalamul malakut la ne, malakuuta samawati wal ardi. Yëpp ay shawahid la yoo xam ne mënoon nañ cee gën a taxaw. Nekk noonu itam mu am nag ci saxaaba yi loo xam ne moom ñëpp ci maase daje moom gis ko, mooy xadis yu bari bari yoo xam ne fi ne ay saxaaba yoo xam ne dañoo gis am malaaka, gis Jibril alayhi salaam. Ku mel ni Saad ibnu Abi Waqaas, Sayidna Saad ibnu Abi Waqaas neen damaa dox gis yonte bi ci mbedd mi, séen ko mu taxaw ak benn waay, waa ji yàgg ak moom lool, ma ne waa ji de sonal na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ma ñëw wax ko ko, yonte bi ne ma da nga koo gis? Nee na waa ji mu sol yére yu wax tàll, ne ma kooko di Jibril la, Jibril la moo taxawoon ak man. Dégg nga, waaw, astaghfirullah, maanaam Saad ibnu Abi Waqaas moom dafa wax ne loolu keneen beneen saxaabi yi moo ko def, waaye Saad ibnu Abi Waqaas moom dafa wax ne yow mu Uhud damaa gis ñaar ñu dend ak yonente bi sol ay yére yu weex tàll yoo xam ni bu mosuma leen a xam ci mboolem saxaaba yi. Ginnaaw bi la xam ne ndakate kooka mooy Jibril ak Mikaayil ñoo seqoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abi Jamra itam wax na ne masalan Sayyidna Abdullah ibnu Abbas nee na daa tëdd nelaw gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu yewwoo dem ci ndeyam ju ndaw soxna Maymuna, soxna Maymuna génneeb seetu, nee na ma xool seetu bi waaye gisuma sama jëmm, jëmmi Rasul lay laa gis ci seetu bi. Loolu Tanwiirul Xalak bu Suyuti wax na ko, leeral xadis bi. Tey lu mel ne xadisu Xandala bi wax ne yonte bi ci moom moo ko wax ne walladi nafsi bi yadihi law tadumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin yaa Xandala saatan wa saa. Mooy bu ngeen ni ngeen bu ngeen nekkee fi man, xaal bi ngeen di am, wala ngeen nekk di tudd Yàlla, xaal bi ngeen di am, bu ngeen saxoon sa malayka yi danañu wàcc bëccëgum dara kàmm di saafoonte ak yéen. Loolu lépp day wane ne kon loola lu mën a nekk la, ndax gis yonente bi du dara lu may kasfu la, suñu borom dalaa muuril kiiraay gi dox sa digganteeg aalamul malakut wala aalamul barzax, nga gis ruux ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom mën a dindi distance ci jamono, mën na ko dindi ci temps ak ci lépp. Gis nga Seydina Omar nekk na biir Madina Munawara, Saariya nekk ca Perse, réewi Perse yi, Nahawind, mu di ko wax yaa saariyatal jabal, te dégg na ko, maanaam Saariya dégg li yonent bi wax, li Seydina Omar di wax ca Madina Munawara, te distance bi xam nga distance bu gudd gudd la diggante, dégg nga, Iran tey jii ak Arabie Saoudite. Kon ginnaaw suñu borom te itam masalan Seydina Ousmane ibn Affan am na affaire boo xam ni Seydina Abdullah ibn Salaam nee na damaa ñëw biñ ko gawee di ko waaj a faat, Seydina Ousmane ibn Affan nee na damaa ñëw ci moom, mu ne ma marhaban bi axi, nettali ko nag ne ko man de damaa gis Rasulullah ci boppam ci fenêtre bii laa ko séen mu taxaw, ne ma yaa Ousmane xasaruka, gaa yi gaw nañ la. Ma ne ko waa ah kay gaw nañ ma de. Mu ne ma attashuka, maanaam joxuñu la nga naan, ñu ngi lay maral, muy ñu sax ndox mu dugg ci yow. Ma ne ko ah kay loolu it am na. Ne mu jox ma ab siwo ne ma naanal ci lii, ne ma nag ñaare am, bu la neexee ñu dimbali la suñu borom, ma ñaan suñu borom mu dimbali la, dégg nga, nga gañe leen, bu la neexee nag nga ñëw dog seeg man. Nee na ma ne ko ma, nee na ma tànn dog seeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ca ngoon googee la faatu Seydina Ousmane, ca lañ ko faatu. Asar boobu itam Suyuti bi mu ko nettalee dafa ne asar bi bu siiw la, te kutubul xadis yëpp indi leera indi nañ ko, ne Alxaaris ibnu Abi Usaama indi na ko ci musnadam bi, te am na ñeneen ñu ko nettali itam, ku mel ne Saïd ibnu Mansour indi na ko ci sunanam yi, ak ku mel ne Ibnu Asakir indi na ko ci taarixu Dimasq ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag moo tax borom xoom yëpp, ñi ëpp ci borom xoom yi, ba mu des nag Ibn Taymiya xëy na ak i dongam, Waaye ñi ci des ñëpp, ñi ci ëpp dëppoo nañ ci ne gis yonente bi loolu lu mën a nekk la, ndax xel dàqu ko, sariya itam dàqu ko. Moo tax ñi ko saxal ñooñu mën nañ cee tudd ku mel ne al muhaddis bu mag boobee Abdullahi ibnu Abi Jamrata mi ma waxoon léegi, ak ku mel ne Ibnu Hajar al Haythami, Cheikh Mouhamadul Murtada. Waaw, Cheikh Mouhamadul Murtada nag bokkut ci ñi may wax ni, maanaam dama koy siyaar bala ñu jàpp ne da ci bokk mi bokk. Ak ku mel ne Ibnu Tiin, dégg nga, di muhaddis, di mufassir, di faqih bu mag, Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Amar ibnu Tiin. Ak ku mel ne Ibnul Xaaj, borom madxal bi, nga xam ne ku sévère la ci mbiru kii ay bidaa, gis nga ni mu ci waxee ci madxal bi. Ak ku mel ne Imaamul Ghazali masalan, ak ku mel ne Alqastalaani Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abi Bakar, ak ku mel ne Jalaaluddin Suyuti, ak nag sunu kilifa yi réew mii nag si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ak ñi mboolem waa kilifa yi réew mépp wax nañ ne loolu saxal nañ ko, lu wér la, lu diine saxal la te xel daq ko. Ak mboolem borom xam-xam yi suufiyanke yépp itam, nga xam ne ñoo ëpp ci borom xam-xam yi moom. Boo leen ci génnee, bu dee ci jamono ji yees ji itam, borom xam yi ñu xam, ku mel ne Cheikh Ali Juma masalan, am na maa gis fu ñu ko laaj ndax yonent bi mënees na koo gis, mu ne ko waaw, man mii gis naa ko ci lu ay nelaw. Xam nga loolu moo gën a wóor lépp, te loolu lu bari la ba léegi jotaay bi sax bu am na ci gaa yoo xam ne maanaam gis nañ ko noonu, xam nañ ay jëmm yoo xam ne gis nañ ko ci lu ay nelaw. Loolu nag xëy na ñoom la soxal, ñoom itam la gën a kii, ndax yow li nga gis yow la yitteel, yow la soxal. Kon buñ doon ñëw ci ñi ko gis, xam nga waxtu yi waa Mbàkke maa ngi jégalu bu baax. Kon foofu lay tàmbalee daaneel bu soobee Yàlla. Maanaam ñi ko gis, li nga ci ñëkk xam mooy benn, xel daqu ko, xel daqut ne man mënees na ko, mën nañoo gis, dégg nga, ku fi maanaam ku fi nekkul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi itam daa am ñoo xam ne dañoo maandu, li ñuy wax adlun dabt daabit, dégg nga, mboolem sart yi tax ñu nangu seeni wax yépp daa daje ci ñoom, ñuy ay awliyaaw, di ñu ragal Yàlla itam, dëppoog sunu si yonente bi ci seen lépp, nett li ne man gis naa ko. Ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu, ndax moom gis na ambiyaaw yoo ko jiitu woon. Imaam Muslim nett na ne gis na Sayyidina Muusa ci xabroom mu toog di julli, mu nekk fay julli. Saxaaba yi itam masalan ku mel ne Seydina Usmaan ibnu Affan, wax naa ko léegi asar boobu yi, ak ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas, wax naa asar bi léegi. Loolu lépp boo demoon ci téere bi ci Suyuti yi def, tudde ko Tanwiirul Xalak, da nga ca fekk asaar yooyu yëpp. Bu loolu weesoo, borom tarixa yi ku mel ne Cheikh Ahmadu Rafaa'i, nga xam ne moom ca xabru bi yonente ba la dem wax yonente bi ne ko dama daa nekk fa ma dëkk fa Misra di la yónnee ay nuyoo, tey nag maa dikkal saa bopp, dama bëgg na nga génne sa loxo ma foon ko. Mu génne loxo bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa te foofa maanaam ña fa nekkoon ñëpp gis loxo bi yonente bi génn. Ay borom xam-xam nekk ci, ay borom xam yu mag itam saxal loolee, bind ko ci seeni téere, ku mel ne Suyuti mii mu wax ni, ak ku mel ne Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al Barzanji, ak ku mel ne tey, dégg nga, maanaam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne saxal nañ ko ci seen téere. Cheikh Abdul Qadir Jilaani noonu, ñëpp xam ko ci maandoom ak ragal Yàlla ak mbaaxam, mu wax ne gis naa ko. Ak ku mel ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, ak ku mel ne Abul Hasan Saazali, ak ku mel ne Cheikh Ahmad Tijaani, nee na man gis naa ko sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko wax gi ñu wax ne dama sama sab sët laa, ndax wér na? Mu ne ko axa kay, wér na lool. Anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, nasabuka ila alxasan ibni Ali. Ne ko yow Xasan ibni Ali mooy sa maam. Cheikh Ibrahima al-Maqbul yi noonu, ak ku mel ne Cheikh Abul Abbas al Mursi, Ali al Xawaas, Abdul Aziz Dabbaax, Abdul Karim Samman, Abdul Wahab Sha'rani, Ibnu Abi Jamrat al Andalusi, Abdul Qadir al Dastuti, Muhammad al Suufi, Ahmad ibn Idris al Maghribi, Abul Mawahib, Muhammad al Sadari, Abu Madina al Maghribi, Ahmad al Badawi, Ibrahim al Dushuqi, Abul Ashayir, waxtu yi waaw. Ba ci sunu ku baax kii nga xam ne moom dana wax ne daama rasulullahi nusba ayni, waaw, ca gànnaar foofa ca dag sasin, nee na moom fu ma xool moom lay gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xam nga kooku sëñ bi, te kooku mooy ki gën a wér ci li Yàlla ci gaañe. Lu mu wax rek loolu maanaam du wax, day jëmm ju sell koo xam ne xëy na boo ko xamul, waaye boo ko xamee moom xam ne lu mu wax loolu mooy la gën a wér moom, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon gàttal gi, tënk bi ci foofu Te lu am solo la mooy gis yonente bi ci lu ay nelaw lu sax la. Am na tegtal ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci Buxaari ak Muslim ak xadis yi gën a wér. Waaye ambiyaaw yi seenu dund itam xadis yu koy saxal yépp mën nañ ko ci qiyaas. Nekk noonu karaamal itam ci karaamaat yi, dégg nga, gaa yu baax yi. Gis gi mën a gis malayka yi itam te saxaaba yu bari gis leen, gis ci ñu bari ñu nettali ko ci téere yi gën a wér, loolu mën na cee tegtaloo. Kasfu itam sax gim sax ci alxuraan ak xadis ak lépp mën na cee tegtaloo. Te lépp loo xam ne ab yonent mën na ko, maan dagan na ci moom, dagan na ci ab wali. Waaye tajriba itam da ko wane, mooy ay nit ñu maandu ñoo xam ni mus ñoo wax lu amut, wax la mbir loolee wax joojee maanaam jàpp ko rek nga mën a am, rawatina muy loo xam ni dara mënu koo dindi. Bu ko defee nag am na ay iskalaat, ay yoo xam ni ñenn ñi dañ la ci ay mën a ci jaar ci lu gàtt, mais dañ lay wax ne maanaam ku faatu, waaw, nan lañ ko mën a gisee? Tontu li ci lu gaaw mooy ambiyaaw yi faatu wuñ faatu gi nga xam, axyaun inda rabbihim yurzaquuna, waaw, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabil, te ñooñu bokkuñu ak ñoom, moom ñooñu ñoo leen gën a suufee, dégg nga. Ñaareel ba daa sax ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko weddee day mel da ngaa weddi yonente bi, kattanug sunu borom it daa mel ne da nga ko xamut. Ba tey am na ñoo xam ne wax ne jën jëmm yonente bi nan la ko mbooloo mën a gisee ci bërëb yu fasantikoo, loolu yomb naa tontu. Jant bii ngay séen benn jant la xam nga, te àdduna sépp ay maase di ko gis, kenn ku ne foo nekk di ko gis, dégg nga. Am ñoo xam ne yoo xam ne ndax xayaal la, waaye duñ ko jàppee xayaal. Loolu am nay tontu yoo xam ne borom xam wax nañ ko ci, ndax bu doon xayaal ñëpp koy mën te du ñëpp koy def, ñëpp mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga. Am ñoo xam ne yoo xam ne lu tax ñëpp mënuñu koo gis, loolu it mooy lii day xar baax ak teraanga joo xam ni karaama du dara lu may teraanga ji suñu borom terale ay gaay yum sopp. Kon loolu mënta nekk ñëpp xajuñ ca, ndax loolu daa am maanaam nu muy def ak faatu gi ñu jàpp ne faatu na. Loolu ba tey maanaam dama la koy misaal ci misaal moo xam ne foofu laay jeexal nag sëñ bi bu soobee Yàlla. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi. Xam nga gis yonte bi ci lu ay nelaw, ci lu ay nelaw, jamono yëpp lañ ko mën a weddee ba mu des suñ jamono ji. Jamono ji dafa am ay mbir yu xew yoo xam ne maanaam dañ ciy gise ne, dégg nga, tey ci misaal li ñuy wax albathul mubashir, mooy direct bii ñuy def, nga xam ne tey ka nekk Amérique dañuy seetaan, dégg nga. Ginnaaw yow mën ngaa gis jëmm joo xam ni sa digg ak moom soree na soree boo xam ne distance bu soree soree sore, dégg nga, nga xam ne tey kon mën ngaa gis koo xam ni nekkul, amul présence boo xam ni matériel la, bu matériel la, dégg nga. Ginnaaw nag loolu maanaam mën naa nekk rek, kon gis yonte bi ma nekk ca pays yu sell yooyu, loolu kon lu war a mën a nekk la. Ci misaal li ñuy wax al isqaatul holographie, holographie nga xam ne tey da nga koy gis, nga xam ne lay defal fii jëmm joo xam ni da ngay gis jëmm ji ci sa wet, loolu gis nañ ko holographie, nga xam ne tey day mel ne da ngaa siir jëmm ji, fekk jëmm ji amut, dégg nga. Loolu itam nga xam ne kon loolu dafa am présence boo xam ne ba tey du lu matériel, dégg nga. Ba tey lu mel ne tey li ñuy wax az-zaka al istinaa'i, intelligence artificielle yi nga xam ne tey li day mën a def li ñuy wax binaawul asxaas, iaadatu binaawul asxaas, maanaam koo xam ne faatu na 100 at ci ginnaaw, ñu mën a indiwaatal jëmmam, indi kàddoom, indi léppam. Xam nga loolu tey dañ ciy dégg ne maanaam kon nit ki mën na fay jóge ba noppi, maanaam loolu Yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama yi bind yi defar yi, xam nga ñoom moo leen gën a xereñ, moo leen ëpp kattan, lu ne mën na ko, kattan suñu borom dara tëwu ko. Li ñuy wax alwaaqi al iftiraadi masalan, gone yi nga xam ne dañuy dugg ci fowukaay yi takk ay weer, mu nga nekk ci beneen adduna boo xam ne daa mel ne bokkut ak fii dara. Xam nga loolu ak lu mel ne tey li ñuy wax ar ru'yal falakiya, maanaam biddiw yi nga gis seen leer gi nga gis, maanaam biddiw bi ba mu sànnee leer gi ay milliards yi milliards yi milliards yi année la ci ginnaaw, biddiw bi du moom ngay seen. Xam nga suñu borom sax mawaaqi'un nujumi, fala uqsimu bi mawaaqi'in nujumi la wax. Fi ne leer gi nga gis daa doon Da doon dox di ñëw di doog a agsi nag, nga séen ko fekk biddiw ba romb na bu yàgg, nekkatu fi. Nga xam te yow li ngay gis lu weesu la, xam nga lu weesu bu yàgg, ay milliards et milliards années. Loolu ñuy wax ar ruya al falakiya ak li ñuy wax ruyatul maadi, moom lañ ko tuddee ci falak. Yi ñu demee ak lu mel ne tey foofu laay jeexale sëñ bu soobee Yàlla nag. Maanaam li ñu tudde ay wifi ak yëf, nga xam ne tey ay signaux la, ay signal la yoo xam ne tey mi ngi ci suñu biir, te xam nga ku ne mën na ko, am nañu ko mën a capté, am ñëpp mënuñu ko capté. Xam nga loolu yooyu yëpp mënoon nañu cee taxaw. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.